Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man de way naa laay yoo de dem nga.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaa ci loolu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Alaaji, sant bu baax, sant bu baax.
Naka réew mi nag?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Sant bu wér.
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Ah, suñu waa ji de tey la anniversaire am doom, Assane Fall.
Assane.
Assane.
Waaw.
Assane Fall.
Ah, Assane.
Waaw, Assane.
Anniversaire waay.
Assane, Assane.
Waaw.
Assane baax.
Assane Baax.
Ndeysaan, Assane Baax.
Baax Fall.
Ndeysaan.
Kay Assane Fall sama xarit.
Noonu de lañ koy dàkkantalee.
Ndeysaan.
Sama jumeau. Waaw.
Ak a baax.
Borom première tranche.
Ak a ñoo bëgg.
Ndeysaan.
Ak a gore.
Yal na ko Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbal
Amiin, amiin waay.
Dund ay at bare bare bare.
Amiin Fall.
Amiin, amiin, amiin yaa
Yàlla bàyyi la ak madame ak njaboot gi.
Vraiment dëggu na, baax na.
Baax.
Macha Allah.
Yiw.
Dëgg yiw teg ca. Amul taalibe. Waaw, taalibe Sëñ Tuubaa boobu daal xam naa ne daal alaaji. Ah, koy ñaanal Yàlla rek.
Assane dundal waay.
Waaw kay. Loolu daal lañ koy Amiin allahu lazim.
Dundal dundal lu yàgg, Assane.
Assane Fall de ko ñaanal ko nekk rek mën nga ñaanal.
Wallaahi.
Waaye toll ci réew mi daal ci 16 millions ñaanal leen ko tudd Assane Fall, Yàlla ko dal fanam lool.
Amiin, amiin, amiin Fall.
Booleeg ay waajuram gën koo jubaleeg soxna.
Amiin, amiin, amiin ndeysaan, amiin.
Njariñu njabootam ki yëpp.
Amiin.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla bàyyi koog yow it.
Waaw, ah non, moom jàmbaar la. Ndeysaan.
Wallaahi.
Ah, Fatou Sy, ah ndeysaan, ay waaye suñu sœur dañoo am dëj alaaji suñu koñ. Fatou Sy mi sœuru grand Abou Sy la ak ñoom Ousmane Sy.
Waaw.
Di génn àdduna ndeysaan.
Oh.
Yal na ko Yàlla yërëm yaay booy.
Waaw, mu xëy Amin.
Yàlla xare aljanna.
Sama benn rakk Aram Thian ne ma seen waajur wu jigéen mère Mbaye moo génn àdduna di yaayu Daouda Thian.
Oh.
Ma ne way waay.
Dëkk bi tàng na de.
Lool. Alaaji, soxna su baax.
Ngeen Yàlla yërëm te yeexee.
Ndeysaan.
Soxna su baax, soxna su mën a joxe ñam.
Macha Allah.
Soxna soo xam ne jël njaboot ga jël koñ ba yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Rek def leen ay doomam. Nekk suñu yaay ñun ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Doom ji Daouda Thian ndeysaan. Nekkoon na sax suñu maire Sam Notaire. Ñu ngi koy jaale kon waa Gueule Tapée, waa Géej waay gépp.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom Aram Thian, Mati Thian.
Wallaay ndeysaan.
Ndey Fama, seex yi. Ñëpp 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 ñëpp. Vraiment jaale ko waa kër mu Njaay Bata. Cey waay mère Mbaye waay. Alaaji saay bu xëyee. Yow la gënoon nekk sa fan sax ka man mi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu ko defee nag ma ne ko ah xam naa man moom damaa sàlli daf may gis chaque jour.
Ndeysaan.
Waaye mënul xëy te duñu jàpp.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Boo xëy daal mu ne la Alaaji Mansour.
Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla xare aljanna.
Amiin, amiin, amiin.
Xadi Caan maa ngi leen koy jaale.
Yal na rëccu li fi doon def.
Ay waay mère Mbaye waay ndeysaan.
Yal na rëccu li fi doon def.
Amin, amin.
Amiin, amiin.
Waay Awa Fall waay ndeysaan maa ngi lay jaale sa yaay ji waay. Awa Fall ndeysaan. Waay Awa Fall waay.
Ndeysaan.
Si ci Yàlla. Ndeysaan. Ah doom yi de xam naa ne yar na leen ci diine. Yar na leen ci siraatal mustaqim teey nañu. Kër ga kenn du fa dégg wax, kenn du fa dégg coow.
Dal.
Daan doole. Waaw, liggéey dal.
Am solo.
Ñëw rek fatu.
Am solo ngi noonu.
Caay waay jëlee. Ndeysaan.
Yal na Yàlla yërëm leen.
Amiin allah amiin waay. Waay waay mère Mbaye waay.
Ndeysaan.
Ci àddina.
Loolu dong la soxla de, ñaan. Ñaan rek la soxla fi nekk nii.
At ba doom jay nekk mère nag ndeysaan. Caay waay. Ma amoon lu ma naqari rek kay ñëw nag ne ko waa yaay. Yaay mère Mbaye.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Caay waay. Caay waay. Yal na ko Yàlla xare ci àjjana gën a xare.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Waaye caatam li am na lu ko naqari tey waay. Ci waay aram waay ndeysaan. Audio bi ma yónnee de da cee jooya jooy bay bëgg.
Ndeysaan.
Caay waay jële.
Ndeysaan.
Ci Yàlla.
Àdduna ngi noonu de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ci dina. Suñu xarit bi moom Alaaji Moussa. Moussa Bàccali mi yaayam. Mama Doucouré. Dafa fàtte benn pochette ci taxi clando. Taxi bi moo ko wàccee ci buntu kër gi. Pochette bi nag dafa amoon xaalis ak carte d'identité. Ak carte IPRES. Yaayam dafa demoon fayee ko ci.
Mbaa xaalis ba demaa
Xaalis dafa demaale. Borom kalandoo bi nag. Borom kalandoo bi nag ñu ngi koy Waaw, ñu ngi koy ñaan daal mu indi ko.
ñaan.
Waaw.
Dafa luye woon kalando bi.
Jël kalandoo rek IPRES gi mu demoon fayee ko. Xam nga maire bu toll noonu.
Aywa, yàlla bu mu fa dajee.
Bu ko defee nag ki ko jël tamit, wala bu dee nit for na ko, wala borom kalandoo mi ngi may dégg, na ko delloo, wala mu woote ci 77 262 86 53. Ñu ngi dëkk Touba Pikine Ceddo. Waaw, fa la Moussa Fall dëkk.
Ndeysaan. Aywa, yàlla bu mu fa dajee ku mel ni Abdou Karim Ñing boo xam da koy këfin.
Ah, na war de.
Jël rek daal di koy aaki moo foog ni moo ko moom.
Ah. Ndeysaan. Cay waay jële ndeysaan. Eh, Mara Ndiaye borom gileem gi, waaw kay. Ah, alaaji nag sama rakk ji rek, suñu ustaas bi Mohamed Mbaye. Ah, day tàntal sama maam nag guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ci sargal ustaas Iran Ndaw.
Macha Allah.
Le 8 juillet la.
Ca Grand Théâtre.
Waaw, ndeysaan.
Sorano.
Sorano la Grand Théâtre.
Sorano.
Sorano.
Ndeysaan.
Incha Allah le 8 juillet.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah waaw, loolu day nag programme Sen TV la nag. Cay waay jële.
Yaa
Waaye Adja Soxna Mbaye, waaye mère Mbaye. Ah waaw kay, Daouda Thiane yónnee na ma message. Nee na ma dinañ ko denc tey bu tisbaar jotee. Ca sëg yu Yoof.
Ndeysaan, na ko Yàlla xaare aljana yi gën a kawe.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Cay. Ndeysaan. Adduna dee ngi nii rek.
Wallaay ndeysaan.
Adduna dee ngi nii. Xoolal keroog ba bii ja génnee àdduna.
Waaw.
Gis nga doom ji message bi ma yónnee woon jaale ma.
Ndeysaan.
Gis nga ko.
Ndeysaan.
Le 28 mars. Gis nga ko tey juin 16 mu yónnee ma message ne ma mooy waa ji doon bind na.
Ci Yàlla.
Ci àddina.
Ci Yàlla.
La ilaha illallah.
Yal na leen Yàlla wanaleeg Sayyidina Muhammad.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Amiin Allah amiin waay. Cay waay ci àddina. Ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bàjjen jàppale, joyeux anniversaire.
Ndeysaan.
De la part de toute la famille Thioub, ñoom Maguette Ndaw ak ñëpp.
Cubb xanaa ñooñu ay kii lañ, ay lébu lañu.
Waaw. Sama bàjjen la, mooy caat.
Ah, mooy seen.
Xale la daal, ñun moroomu sama mag yi la ñu koy wooyee caat, ndeysaan.
Bàjjen caat.
Bàjjen caat, joyeux anniversaire.
Waaw.
Madame Gaye.
Kii kay kon démissionné na.
Kan?
Sama sœur bi Asuja.
Waaw.
Mu ne ma président des célibataires bu Pikine.
Waaw.
Mooy takk jabar la 20 juin. Mbay Waane la tudd, Mbay Waane.
Kooku bokkutu ci.
Kooku ay ah déet déet mooy seede ba la fe de.
Ah, fi mu toll nii nag célibataire la ba le 20.
Kooku nag baal leen ko nag.
Ah déedéet, moom kay day fi mu toll nii day bind lettre de démission téye en attendant le 20.
Mani.
Le 20 nag ba nga xam ne tàkkusaan des na quelques minutes.
Non, tey la lan?
Tey le 16, des na 4 jours.
Ah non, bokkutu ci. Non, bokkutu ci.
Ah.
Mani bokkutu ci de.
Alaaj ba nii nii célibataire la.
Déedéet, déedéet, déedéet. Fi mu nekk Déedéet, parce que fi mu nekk nii kenn amatul sañ-sañu.
Jàpp da taxul nga am jabar.
Ah, kenn amatul sañ-sañu.
Fombal ko xew bi.
Fombal ko xew bi, waaw.
Ah, baax na.
Wala nga bëgganteeg ndaw si muy bëgganteel, wala ba ne as ndaw di bëgganteeg moom.
Waaw daal alxayri jubugul, jàpp dat rek lan jàpp de, dat rek lan jàpp.
Mani, bu la kenn booleet ci célibataire bi booy.
Moustapha Ndour daal carte d'identité ma.
Jàppum dat dong fi ne de.
CEDEAO commune lan jëppal. Ñëwal jël si ko. Kii itam mi ngi tudd Fallou Gaye ak Ndiaga Gaye, dañoo réer depuis le 7 juin.
7 juin ba léegi.
Waaw, ko gis naa woote ci 76 396 42 40. Kii moom mi ngi tudd Abdou Ndiaye, dafa for carte grise. Ah waaw, bu dee yéen a ngi dégg nag lii la ni KPAK Sénégal CRL. Ku gis ku réer li lii daal na nga woote ci 78 245 65 17. Ah, man de tey waaru naa. Voilà alaaji. Am nañ nag sponsor bu bees, borom ginaar yi baax yi di waa KFC. Ak nag Expresso mi nga xam ne nag borom forfait buur. Waaw kay, forfait yu baax yu neex yaa ngi noonu, ak nag assurance bi nga xam ne mooy Providence mi nga xam ne moom da ciy teg loxo bay jàpp ñi nga xamante bay jàppale ñi nga xam ne sax moom Yàlla dafa dogal ne dañoo loru ci kaw tali bi. Yaakaar naa ni kon assurance gënu ko.
La Providence.
Expresso ak waa KFC.
KFC nag papa dafay dafay ubbi Dafay ubbi bu bees.
L'écran Uniparco. Fan?
Ca Mbour. Waaw, ginnaaw KFC bi nekk Corniche ak KFC Mermoz ak bu Yoof. Léegi nag da leen di dalal ca Mbour, ñëpp ñi nga xam ne dañuy dem Mbour léegi. Jàppale ni KFC ma nga fa dallu.
Fan ba ne fan?
Ca Mbour.
Fan ci Mbuur?
Mbour am na KFC. Fatou Gueye envoyé ma adresse exacte bi.
Non, man léegi dama lay bàyyil sponsor yi nga koy jàllale. Dégg nga?
Ginaar yu neex.
Alaaji.
KFC.
Fan ci Mbuur?
Alaaji.
Ah.
Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly.
Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly.
Mooy député. Mooy député bokk gis-gis bi.
Waaw.
Waaw, dafa indi nag ay précision, ndax Abdou Mbacke mii Bara Dolly mii ñu bind ci accident bi du moom.
Ah, ba ne tournée Macky Sall kay.
Waaw, sëñ Ñoom ñëpp daanaka seen tur yi day am Bara Dolly ndax dañ leen koy dàkkantale.
Nga war a xam ne du moom.
Waaw.
Kii tudd Cheikh, kii tudd Abdou.
Waaw.
Dégg nga loolu. Bu ko defee nag moom Cheikh Abdou Bara Dolly mii député bokk gis-gis te mooy gën di dem ci télé ak rajo yi. Borom mbaxana bu.
Tagal
bu nice.
Opposant bi rek, neel opposant bi rek.
Opposant bi, borom reegu neex.
Non, jekkal jekk mbaxana rek.
Jekk mbaxana.
Jekk mbaxana.
Kooku nag alaaji nee na daal ni mbokkam yëpp nañ xam ne nekkul ne moom moo accidenté.
Moom demul woon ca gàttanu Macky.
Moom demul ca tournée ba. Àndul ak Macky.
Yàlla def ko fa nag.
Moom bokk gis-gis.
Abdou Mbacke Bara Dolly.
Merci beaucoup, honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Beneen Bara Dolly ba nekkoon PDS te mujj dem ca ñoom.
Kon beneen Bara Dolly bi nga xaw a gi féete mag tuuti.
Waaw, te tuddee woon doom ja Karim Wade. Kooku nee nañ moom la.
Moom moo gën a féete mag tuuti sax.
Waaw, moom la ndogal bii dal ci kaw.
Nu mu tudd moom?
Moom it am na.
Cheikh Bara Dolly la tudd. Moom su ma juumul Cheikh Bara Dolly.
Cheikh Bara Dolly.
Kii nag Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly.
Waaw kay, d'accord. Léegi ci kito maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax.
Ci ki doomu nday Youssouf Mete.
Yii yëpp xam nga lu ko waral?
Police HLM.
Yii yëpp nii xam nga lu ko waral?
Waaw.
Baay bu baax.
Ndeysaan, dëgg la.
Nii yëpp baay bu baax a ko waral. Ñoom ñëpp ku nekk bëgg nga ñu dàkkantale la ci sa baay.
Baay,
Ndax sa baay na mu baaxee, na mu amee jom, am teraanga, am sutura, am xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay maa la ko wax, baay ni ko baax a baax alaaji. Baax a baax.
Baax rek am solo.
Wallaahi.
Rek am solo, dëgg la.
Ndeysaan.
Wala dañ naan sëñ Muntaxa Basiru.
Waaw, dëgg la.
Mu Xaadimu Rasuul. Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Waaw, dëgg la.
Mu Xaaji Malick.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sëriñ Mahi Ibrahima Niass.
Dëgg la de.
Gis nga baax doo nga baax, boo amee baay bu baax faaw ñu dàkkantale la ko. Ndeysaan.
Ana Sumeer moom? Yaa ngi ci kër gi. C'est bien ça. Léegi alaaji.
Ah, Modou. Kii Abdou Mbacke Bara Dolly, kii Modou Mbacke Bara Dolly.
Cheikh Modou Mbacke Bara.
Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly mooy jekk mbaxana.
Cheikh Modou.
Waaw, Modou ak Abdou la. Modou moo accidenté. Abdou mooy jekk mbaxana.
Gën nga ma réeral.
Ah, Abdou ak Modou du ñu benn. Abdou mooy jekk mbaxana. Modou moo nekkoon PDS te tudde Karim doom ja, moom la yàlla nattu ci accident bi.
Dëgg la.
Waaw, Modou.
Mooy Cheikh Bara Dolly.
Voilà.
Seen papa, seen waajur moo tudd Cheikh Bara Dolly. Kii Abdou la tudd, kii Modou. Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly. Cheikh Modou Mbacke Bara Dolly. Seen baay baax. Moo tax ku ñu ci tudd daakante la sa baay.
Léegi leer na.
Kenn nag Cheikh Mbacke bi la ñuy gën di lii keneen ki.
Waaw, d'accord. Léegi nag Michel, sa communiqué baa ngi nii.
Borom accident bi, Yàlla na ko yàlla.
Michel, Forum civil bu Géejawaay nag alaaji, hectares yooyu nga xam ne Macky Sall da koo daal di nee nañ déclassé ca littoral ba.
Fan?
Fële ca Géejawaay àllarbay tey ji nag. Waaw kay, waa Forum civil ña ngay woon ak nit ñi mercredi tey la non 5 waxtu 17 heures ca mairie bu Géejawaay. Waaw kay, ngir daal suuf soosu nga xam ne dañoo taxaw di ko caxat-caxatee daal.
Mu dakk.
Mu daal di dakk par force. Voilà. Serigne Moussa Lo dafa réer. Fatou Abdou Ndiaye moo wax loolu de, ma nga dëkk Touba. Ma nga soloon nag benn tiset bu bula. Ku gis na nga woote 76
Communiqué.
Ñemee communiqué.
478 37 05.
Communiqué signé Fatou Abdou Ndiaye.
Dama sonn.
Fatou Abdou Ndiaye ci moom bëgg na Përi Ndiaye ku fi réer mu won leen ni fi la fi lay liggéey.
Déet, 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 kuy xalam di ci jaay nag.
Ah, du ko fi jaayoo de.
Mooy sagu waa Përi Ndiaye nag.
Billaay mooy seen sac.
Mooy star ba de. Dégg Përi Ndiaye de alaaji.
Mooy star ba.
Ma dégg naa dëkk ba boo fa duggee Juróom-ñaari yoon doog a dem sa kër.
Dañ koy wërloo guy gi ba mu miir. Dañ koy wërloo guy gi ba mu miir.
Wëram gi de daanaka balaa ñu ko Waaw, mbooloo mu ñu wëral ko suñ doom ji génne télé ci télévision bi.
Naan suñu doom ji génn télé ngi nii. Papa ji naan saa doom la Fatou Abdou saa dooma.
Ay man Përi Ndiaye. Ah Chimère. Përi Ndiaye ci Louga la wala?
Waaw, Përi Ndiaye dama leen bëgg nag, dama dem ba bëgg leen ndax Fatou Abdou.
Non, même Sam sax day jéggee bu.
Keroog am na ko woote fii di Përi Ndiaye la dëkk, sama xol bi sedd.
Même Sam bu toog gars yi di jékki ni c'est ma femme.
Sam Fall.
Waaw. C'est ma femme.
Sam tamit day tiitaroo Fatou Abdou de.
C'est ma femme.
Waaw, dëgg la.
Ah oui. Waaw, mais oui.
Fatou Abdou de léegi jënd na pièce d'état civil, fii la koy ute léegi Ndakaaru. Xam nga bi ñu koy déclaré ba Përi Ndiaye amuloon état civil, ñu déclaré ko né à Dakar.
Waa léegi
Fatou jàpp ne Dakar la dëkk.
Waaw, message yi léegi baax na, xam nañ léegi Cheikh Bara Dolly ak kii, xam nañ, waaw. Waaw, xam nañ ko, waaw, d'accord, merci.
Abdou Modou.
D'accord, merci. Waaw, baax na, waaw, merci. Merci, dañoo sonn. Ñu jékki léegi boole ci lu ci bokkul. Alaaji.
Moo leen sax.
Li tax may laajte.
waaye Sa Laas Badiane boobu na wàcc.
Lébu yi.
Laas Badiane nañu ba lan la.
Na bàyyi ñan.
Lébu yi.
Li mu wax da dul dëgg.
Booy nañu bàyyi waay. Ku ne fu lay dàkkantale.
Non, yow mi yaa moo bokk gis-gis. Imposé gi lay bañ di nee na.
Waaw, mais bu mu ne Ndakaaru nag lébu yi moomuñu ko, lébu yee ko moom. Ku nekk am na fu lay dàkkantalee fa nga dëkk.
Waaw, d'accord.
Saalum Saalum bu dem Saalum.
Waaw.
Ñun la yow Saalum Saalum nga, Saalum nga dëkk. Ñun Ndakaar gii la ñu am.
Dëgg la.
Bu ñu génnee Ndakaar la ñuy des. Amuñu feneen.
D'accord.
Waaw kay, moom bu ñu fekk si rek ñëw ne moomuñu Dakar.
D'accord, waaw, kon yéen a moom Dakar, d'accord.
Waaw.
Merci. Fexe leen daal ba da ngeen fi indi maire bu am njariñ.
Ah déedéet, bu ñu imposé kay moom loolu moom nangu naa.
Non, déet, wax ji farankulaayu na de.
Waaw.
Yéen a moom Dakar.
Waaw.
Waaw, léegi jël leen Dakar.
Waaw.
Xaaral ma def reetaanu kuy lekk gën a alaaji.
Waaye bo
Non, wuy ma. Da ngaa bëgg laal la Diop mii yëngalaat ma fi laa Diop doomu Mamadou Diop. Ancien maire. Léegi comme que noonu la demee. Ndakaaru ngoo.
Nañ wax nag ba Dakar nag du yëfu Lebu yi nag.
Waay mantu jëlal.
Kenn moomul Dakar.
Yow ndax kenn moomul Dakar, alaaji?
Ay waay yow.
Ku ci nekk samp fa nga samp, ñun ñëw samp Dakar.
Waaw, garaaw.
Ñu ne Dakar Lebu yi moomuñu.
Waaw, d'accord, léegi jël leen, garaaw.
Moomee Dakar.
Non, nekkul ne sunu alal la, sunu moom la, waaye nag Dakar moom ñun leen koy dàkkantele.
Waay yow, bàyyi ñu waay.
Ndakaaru ki problème am. Waa léegi jëlal.
Waa léegi nañ ñu bàyyi Dakar ki problème am.
Jox nañ la ko.
Jël nañ.
Yow kenn moomul Dakar.
Jël nañ, ñun jël nañ ba mu neex.
Kenn moomul Dakar.
Jox nañ leen ko.
Bañam ñun dañoo ko moom.
Waaye lii de bëgg a biti.
Cap Vert moom sunu Cap Vert.
Waaw, ma ni.
Luy Cap Vert.
Ah, luy Cap Vert. Ah, daa neex rek ñu ñëw, waaye Dakar moom.
Ah yow.
Alaaji. Bul compliqué, bàyyil ma dugal tës bi. Léegi.
Ah. Jiite leen.
Jël leen.
Ubbi leen jumaay ñu julli.
Waaye foog mu ca waxal ci lu ci bokkul.
Non, loolu.
Te nga ma bàyyi.
Alaaji.
Ubbi leen jumaay ñu
Waaye bu mu dugal foofu.
Alaaji. Nañ jël.
Te boole ci ubbi jumaay.
En tout cas yéen a fi am imam bu ne ko ràpp tëj. Ndax mbooloo mi dajaloo, alaaji. Dajale mbooloo joxe ndigal ne wooteel leen Diouf Sarr, yéen a ko def, waa léegi jël leen.
Ah déedéet, man moom kenn du ma imposer ko may voté. Ah déedéet, ah déedéet, ah déedéet, déedéet.
Kon moomoo leen Dakar.
Ah déedéet, déedéet.
Kon moomoo leen
Loolu ñaari wax yi ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir.
Ku ko def, ku ko def, ku ko wax la.
Yéen a ni ñun lébu yi.
Waaw kay.
Duñu imposer.
Bul ni yéen, da nga naan ñenn lébu yi.
Yéen.
Déedéet.
Ah waay,
Alaaji, bul wax loolu.
Lébu yëpp moom Dakar.
Déedéet, déedéet.
Lébu yëpp moom Dakar.
Déedéet, déedéet.
Ah man lébu laa, sama baay lébu la, sama baay nga ne tëdd joxul consigne de vote.
Alaaji, te lébu yëpp moom Dakar. Waaye da ngeen am ay nit yoo leen jiital.
Dëgg yàlla.
Yéen jumaa ju mag gi ci Ndakaaru. Président sax di fa jullee. Waa déglu ma rek ma daaneel. Waa déglu ma kooku.
Dégg nga jaraaf démb lim la Youssou Ndour nee na la ma supérieur grand serigne.
Oho, waaye déglu ma.
Jaraaf Youssou Ndour sax nga ko démb seen show. Nee na la ma supérieur grand serigne.
Te du ñoom ñoo ko jiite.
Waaw.
Waa léegi jël leen.
Jël leen.
Grand serigne
Waa léegi nag bul jàpp ne nag Dakar ci grand Dakar ci grande mosquée rek la yem.
Ci boppam yéen a ko moom.
Mais Wakaam, Ngor, Yoof, Caaroy, ñun ñëpp suñu jumaa ubbi na, ci lañ bokk.
Déglu ma fii.
Boy.
Na ngeen fexe ba na ngeen votel Diouf Sarr.
Man
Ak keneen kan la wax.
Boy. Man daal xam nga li ma leen fàttali.
Ak Ndoye Plateau.
Yéen ñi naan yéen a moom Dakar, dégg li ma leen fàttali.
Ñi bëgg votel Diouf Sarr daal nañ votel Diouf Sarr, loolu ñoom la engagé. Ku ko bëgg votel, votel ko.
Yónni leen seen xel te ngeen delloo seen xel ci suñu maam ja daan wax naan ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla.
Man kay Lukaku tey li mu xëyee, kii nee na waa Lukaku lu mu xëyee.
Di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla.
Pank lébu rek.
Topp.
Hadji Modou Sylla, yal na yàlla seddal suuf ci kawam.
Amiin, amiin.
Moo gën de.
Ñu fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla.
Moo gën de.
Kon Mantoulaye, ubbi leen jumaa yi.
Moo gën de.
Ndeysaan.
Ubbi leen jumaa yi.
Moo gën de, moo gën.
Est-ce que nga xam Maam Raan loolu la daan wax, ndeysaan.
Walaay ndeysaan.
Loolu rek la daan wax bu jooy.
Alaaji.
Isaro wallahi.
Maam Raan.
Alaaji.
Maam Raan.
Maam Raan xalif bi.
Alaaji.
Sëñ Ablaye remplacé.
Alaaji.
Tout le temps waxam loolu rek Maam Alassane.
Aca bisimilah. Aca bisimilah.
Ndeysaan.
Nga bëgg ñu fee yëngal.
Ndeysaan.
Bëgg ñu fee yëngal alaaji.
Yëngal naa leen de.
Jël leen.
Laas moom bu ko waxatee maa koy fekk Grand Yoff xaw ma.
Ubbi leen jàkka yi.
Moom Grand Yoff wóor na man sax, moom wóor na man sax dañ ko transporté.
Yow bu la neexee sax nga wax.
Laas, est-ce que transporté wuñu ko Grand Yoff?
Xam nga moo tax. Yow Jóobu Juba. Mansour Diop, Mamadou Diop. Déglu ma expliqué Papa Diop. Yow bu la neexee sax nga wax ndax yéen am na loo leen bokk di Diop. Déglu may daaneel rek.
Ñoo bokk maam Jal Diop. Jal Diop Jal Diop, Jal Diop foofu la jógee.
Déglu ma daaneel.
Alaaj néew ma fi jël Jóob bokkut ak sa Jóob. Dama ne laa man jël Jóob sama maam, nga ne ma jël Jóob xaw ma naan.
Man la yow bokkoo ci ñun, waaye Jal Diop moom suñ mbokk la, benn descendant Jóobeen bi la. Yëpp nga ci sànnu ci Mataan Ndumbe.
Man jël Jóob di sama maam direct nga man bokkoo ci
tey bi. Mantulaay mii tey li ñu xëy.
Bàyyi ko rek lu kuku.
Man nag yàlla moom dafa dogal ne coow li xam nga la moo tax mënu ma cee sori alaaji.
Ah.
Dëkkandoo ko yàgg.
Jël Jóob de ma defub lébu.
Waaye déglul sama fii nga fàqee ko, déglul. Yow may wax da ngaa war a noppi. Dégg nga loolu alaaji? Waaw, man moom sa waay.
Non, tey pànk naa nag.
Déglul rek, du ci ndey du ci bàyyi.
Waay.
Sa waay.
Magam Genève ñu ngi lay nuyu, suñu mag ju baax ji, yàlla na nga am jàmm.
Amin, amin, amin.
Léegi.
Non.
Léegi alaaji.
Waaw.
Tësu tey bi.
Waaw.
Tësu tey bi xam naa ne de bu fi jàllee. Mbir mi daal kidnapping la ko nit ñenn ñi jàppe. Ca Njàmbur la xewee nag, Louga.
Ah.
Ne xale bi dañ ko ciix.
Sama dëkku maam.
Sàcc ko. Daw ak moom ci bërëb. Nee na nag moom ci waxam. Ah. Waaw, en tout cas daal.
Farba woote de dañ ko dafa réer, Farba woote dañ ko kidnappé.
Farba moo woote.
Ca kër ga.
Far bi nan la xamee ne gelam ba daa réer ak ma nga bërëb nangam?
Nee na gel baa ko woo.
Gel bi nu mu def ba woo Farba, lu tax woowul waa kër ga alaaji?
Ah, wax dëgg yàlla.
Xale bu jigéen bi ci boppam.
Waaw.
Miñ ne nañ koo jàpp.
Waaw.
Nee na fa mu nekkoon. Ca la mu wax.
Waaw.
Ñeenti xale nga fa yoo xam ne dañ leen a wat nel. Moom bi mu dugg see dañ koo jox puso xaw ma ràbb. Meer ba ne ko am fireekul. Yow it fireekul.
Ah.
Xanaa loolu mooy yow it dañ lay wat.
Waaw. Mu fireeku.
Waaye moom fa mu toogoon di fireeku nee na ma nga toogoon ci benn kuur.
Kuur.
Moom xale bi mooy wax de.
Waaw.
Kenn du moom la yëkkati dóor ko meer bi ko doon wax naan ko fireeku.
Mucc na.
Moom kay nañ njëkkee ci réer bi ba pare.
Ah, ñu njëkk kan moo njëkk a wax?
Frère am.
Ah, frère bi.
Da ko doon wër.
Sumeer jox ñu frère bi.
Ah.
Moom ku jigéen ngi daal dafa xëy suba doon xëy ji.
Nu mu tudd?
Ah, Aram Seck.
Aram Seck, waaw.
Waaw, dafa xëy doon xëy ji, da dem xëy. Léegi ba dem sa heure bi, ba dem sa heure bi dégguñu ko. Pour sax pour man dafa dem fa muy liggéeyee quoi, fa la nekk. Léegi après ñu war fu muy liggéeyee, ñu ne Aram xëy suul tey. Waaw, ñu ne xëy suul tey. Après am na benn kër bu ñu daan dem tamit. Am na benn kër bu ñu daan dem tamit. Am na benn kër bu ñu daan dem tamit, kër googu ñu dem fa. Léegi mu ne Aram ñu nekku fi. Léegi après ñu ni xaaral parce que ki mu daan jënd far bi ci boobu mooy woo téléphone ni Aram ja nee dañ ko kidnappé far bi. Waaw, far bi ci boobu moo ñu wax loolu ni Aram ja nee dañ ko kidnappé. Ma ne ko kidnappé bi moo waaw. Après ñu ne ko kan nañ dem police déclaré. Ba léegi dem nañ police dem gendarmerie déclaré ba léegi nii.
Léegi fan lañ ko kidnappé?
Waaw, fii foofu la xamul parce que foofu moom nee na Aram ji moo ko wax ni côté kër Ali Bakary la.
Fan?
Mais Ali Bakary.
École Ali Bakary.
Waaw, école Ali Bakary, waaw.
Nekk fan? Ali Bakary fu mu nekk?
Mais Alsir côté Jàkka Ibaadu.
Foofu lañ ko kidnappé.
Waaw, foofu la lañ ko kidnappé. Léegi après parce que am na benn maire bu ko gis, nee na benn maire bu ko gis marché démb ay 11 heures. Waaw, te kii nee na ay suba lañ ko kidnappé. Far bi nee na ay suba lañ ko kidnappé, te démb am na maire bu ñëw démb nee na gis na ko ay 11 heures marché. Waaw, parce que ñaari wax yi bokkul quoi.
Doy na waar.
Parce que am na ñaari maire ba ñetti maire yu ñu dem gis nañ ko marché ay 11 heures.
Léegi moom ci ñaata at la war a toll ak yooyu?
Moom koy ay 17 ans la yoroon, 17 ans. Waaw, 17 ans la war a am de.
Nga fàttali ma turam ak santam ak fi mu dëkk ak turu papam ak yaayam tamit.
Aram Seck la tudd, dëkk Algérie. Kii la Ndeye Seck, Ndeye Seck mooy yaayam, Ndeye Seck, Abdou Seck mooy papa.
Léegi daal yéen depuis boobu ba léegi daal gisu leen ko?
Waaw, boobu léegi gisaguñ ko nii.
Moom am na doom wala genre yu mel noonu wala amul doom?
Non, musu am doom, amul jëkkër de.
Ah, amul jëkkër, amul doom.
Déedéet.
Léegi lu ngeen ci xalaat a def nag instant yi?
Waaw, ñu ngi dañuy toog xaar ba suba rek xool ba xam ñu ne comme police ne suba ñu ñëwaat ñu xool ba xam bu subaa ñu demaat fa rek ba xam. Waaw, ñu demaat police ba xam.
Mbaa amu leen ci njort bu ñaaw rek ak li xewoon Louga fan yeeg yooyu?
Non, parce que dem nañ ci kii sëriñ bi, maanaam dem nañ fu ne, dem nañ ci, waaye dañ ma mi dañu ki dañ koo téye, mi ngi dund. Waaw, fu ñu dem tamit loolu la ñuy wax, dañ kii mi ngi dund quoi, mi ngi dara jotu ko parce que dañ koo téye, ay nit ko téye rek, ay nit ko làq. Waaw, mais
Yéen ñi ko làq woowuñu leen dina laaj xaalis wala dara?
Non, woo kenn wooguñ ci kay, kenn wooguñ ci kay.
Ma ñëw yaay.
Waaw, kenn wooguñ ci.
Nga ne?
Mais kenn wooguñ ci sax, kenn wooguñ.
Léegi fari moom nu mu def ba xam ne dañ koo kidnappé?
Waaw kay, loolu moo jaaxal ñëpp nag. Mais parce que nee na ku jigéen ki moom moo ko woo. Nee na ku jigéen moo ko woo ni ko waxal sama yaay ni ko dem naa kidnappé.
Ah, loolu doy na waar waay.
Te numéro boobu ñun buñ si wootee duñ ko jot. Ni numéro bi ñu wax ni moom moo ko woo. Numéro boobu buñ ko wootee duñ ko jot.
Far bi moom nu mu tudd ak fu mu dëkk?
Far bi kii la tudd, Pape Sidi la tudd, mu ngi dëkk sa Medina Salaam. Waaw.
Ah waaw, loolu doy na waar di moom.
Doy na waar, doy na waar trop sax.
Léegi kon boobu léegi daal yéen a ngi am njàqare daal ci famille bi ak yooyu.
Waaw, ba léegi yàlla xam ne ba léegi ñu am njàqare bi.
Léegi ay yaayam ak papaam nag ñoom nuñ def?
Waaw, papa moom wéru, papa moom wéru, daa feebar, daa tension. Mère daal dafa jaaxle moom, mère daal ñu ëpp mère bi lañ gën a yërëm sax parce que mère bi moom dafa jëm mag te mooy loolu quoi. Wax dëgg yàlla mère bi daal lañ gën a kii quoi.
Yow loo bokk ak moom?
Man sama rakk la, sama bokk ndey ak baay.
Yow noo tudd?
Ibra Seck.
Yow fan nga dëkk?
Ak yéen.
Algérie.
Waaw.
Ah d'accord, léegi de toute façon ñun daal lu ñu mën ci suñu wàllu liggéey dinañ ko def.
Moom élève la, mais en même temps day xëy marché di fobeere ji.
Ah d'accord. Léegi yéen.
Waaw.
Lii kañ la, lu bees la wala yàgg na?
Lu bees la, démb ay vers 7 heures ah doon xëy démb.
Démb kan, démb moo doon ban bis?
Démb samedi la.
Léegi moom fan la jógee woon di xëy fan?
Altieri la jóge woon di xëy marché.
Mu ne?
Marché police. Ma ne Altieri la jóge woon di xëy marché police.
Léegi nag après?
Après daal par la suite nee na ñu fi ñuy xëyee mais gisuñu ko. Ba léegi gisuñu ko, amuñu ci nouvelle, xanaa dem ci ay sëriñ ñu naan góor moo ko nax ba yóbbu ko ak yooyu daal lañ ci am.
Waa léegi moom mantulaay moom gone gi fu mu feeñee moom?
Gone gi day nee na xamul fuñ ko yóbbu.
Mu ni?
Nee na xamul fuñ ko yóbbu de.
Waaye lépp ca Njàmbur la.
Mais déedéet, moom kay ba mu génnee àll ba bañ ko dencoon.
Waaw.
Ba mu demee ne tali Tiwaawoon la génne.
Tiwaawoon jàmm. Mbete koy gàmmu ji. Waaw, moom sori na di.
Nee na mu ëstawaat beneen oto.
Njàmbur ba Kayoor.
Mu yóbbuwaat ko Njàmbur, dëkk ba nu mu tudd? Dëkk boobu nekk avant ngay jot Louga.
Fan la sàkkal?
Ngumba.
Ngumba.
C'est que la moo tax far yi moom di annoncé moom.
Waaw man.
Nii lu tax moom tamit?
Woowul waa kër ga man.
Waaw, woowul yaayam, woowul papam, woowul ay frère am.
Ne question nobaate la mani.
Waaw, xëy na numéro far bi tamit la parceriser.
Te parceriser wul numéro ndeyam. Ah yaa
Mën naa ne de.
Ñàkk kilifa.
Ak affaire de mbëggeel la.
Am mbëggeel ba ci leen.
Ah, sa numéro ndey di lijjanti sa numéro far.
Ah.
Loolu de alaaj.
Xale di leen jàppee seen numéro far yi.
Ah. Ñu ngi ci ay nax de.
Ah.
Bu ñuy nelaw sax boo leen yee ñu jox la ko.
Ba ci moom lañ gën a mokkal seen numéro baay.
Léeg léeg la.
Ah. Ñu ngi ci erreur bu mag de.
La xale jigéen ñi boo leen nee seen numéro jëkkër ñun tatatatat, waaye yenn saa yi seen waa kër seen numéro yi, xaaral ma xool ko sama téléphone. Fii koo fi laaj numéro jëkkëram ci saa si la la koy wax.
Ah, ñu ngi ci njuumte nag de. Waaw, numéro waa jëkkër sax, numéro jëkkër sax moom kii nag wax dëgg yàlla. Yow mokkal nga numéro Papa Ndoye?
Ah yéen.
Damay laaj donc.
Diis yëpp. Yëpp.
Ci yàlla. Mani. Man day waaru naa ci yàlla.
Eh non, Sénégal moo neex. Yal na yàlla sàmm ñu.
Amiin.
Yal na yàlla sellal suñu jikko suñu pas-pas. Alaaji yàlla def ñu ay nit. Alaaji yal nañu yàlla bàyyi ak as ndaggitu personnalité ak lu mu néew néew. Ndaggitus jom, ndaggitus gore, ndaggitus yiw ak lu mu néew néew. Yal nañu yàlla bàyyi ak moom. Waaye lii. Ah, ki ko wax.
Laaj ki dafa réer de.
Kan?
Ndaw si dafa réer.
Sumer.
Ndaw si.
Ngay ree nii rek.
Chimère.
Waxuma bilaay, waxuma sax ndaw si, maa ngi wax.
Ana kan moo ne ci ligne bi?
Maa ngi wax walaay ci ñi doon xuloo te nag kenn ki ni kenn ki da ngay toog ay fan doo sangu.
Pape Alé.
Pape Alé.
Waaw.
Pape Alé ñang la wala Pape Alé nan?
Pape Alé Cissé.
Ah, Pape Alé Cissé.
Waaw.
Waaw.
Papa Alé Cissé.
Pape Alé Cissé.
Waaw, Cissé ngaari ñar meew.
Ah, c'est sûr que ni foofu la.
Waaw.
Ah, wóor na.
Ñaar yëpp laa si, soit Madamel wala ñar meew.
C'est sûr.
Waaw.
Ah, baax na. Comme que wóor na la kay, amul kii.
Wóor na ma de.
D'accord, amul benn problème. Foo ne nii?
Ah, maa ngi si VDN bi.
Ah, ma foogoon ne da ngaa dem ca tibb tànk ja.
Ah, non.
Tibbi woo.
Ah.
Non, baal ma jàpp ko télé bi rek di seetaan quoi.
Ah, lu tax?
Ah, mënu ma dem foofu.
Démb day en tout cas tibbi nañ tànk Macky. Ca village u Demisine Jama Makka Jama. Ay village u naar la.
Demisine.
Waaw, village Mour de Marey. Ak Run ak Jaajam Tigget Tigget Guèye Tebbi Tigget. Waaye lii moom village u lan la?
Tebbi dige tebbi.
Jaajam 2 1 ah Ronx.
Xëng ronq.
Njawar Bundoom Rosso Béthio. Ñu ne waa Gëm sa bopp dem nañ tam fan Rosso Sénégal.
Ross Béthio.
Njaateen, Richard Toll, Mbilor, Dagana ak Gaaya. Tey jile nag ci àllarba ji nee na ma nga jëm Fuuta. Njërba, Fanaay, Cele Boubacar.
Cele Boubacar.
Njaayeen, Pendaaw.
Waaw, Pendaaw mooy fan?
Tareji.
Tere Tere ji moom xam naa ko moom.
Podor. Njandaan, Gédé, Njum, Dodel, Erelaaw ak Medina Njabbe.
Eh, Medina Njabbe.
Très bien, léegi ma ni.
Jël leen seen i matuwaay de.
Waaw.
Ndax dëkk bi am na zone yoo xam ne ñu fa dëkk dañoo foog ni ñoo ko moom, donte amuñu fa njëriñ ba kenn du fa dem. Jël leen seen i matuwaay de. Dëkk bi kenn moom ko.
Tibb tànk la.
Fu neex waay demal.
Waaw, léegi nga ne foo ne nii nga ni?
Ah, maa ngi si VDN bi.
Ah, loolu ci Dakar la tëdd.
Ah waaw, Dakar la moom.
Kon demoo Fuuta ca tibb tànk.
Ok, d'accord.
Non, dew ma moom.
Waaw, ok, d'accord, aca ñëwal.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7 pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar pont Sacré-Cœur 3, foofu la amul jafe-jafe, rawatina nag ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté de Ouakam jaaree ko au niveau de l'ancienne piste, foofu la mun ngeen di progresser seulement rek bu ngeen di wër ñaari rond point yi nga xam ne ñoo nekk pont Sacré-Cœur 3 moo xaw a yéex tuuti. Ginnaaw rond point bi nag mun ngeen di tàllal sur les deux voies Sacré-Cœur mu leen yóbbu du côté rond point boulangerie zone, foofu la aussi amul benn jafe-jafe. Wante nag si vous souhaitez progresser vers les zones A et B, jaaree ko nag cité Kër Góor gi, foofu la aussi xaw na yéex, ndax nag da ngeen dajee ci ak woto yi nga xam ne ñoo bay ko Liberté 5 ba cité Kër Góor gi, ba tax na ak boobu la xaw na yéex tuuti. Bu dee nag sur la VDN, pour ñi nga xam ne ñoo bay ko ci matière Saint-Lazare destination centre ville, jaaree ko nag pont Sacré-Cœur, foofu la yëpp mun ngeen progresser tranquille. Wante nag bu ngeen dépassé pont cité Kër Góor gi vers Seydou Nourou Tall, foofu la dafa saturé complètement, ay jafe-jafe nen la, woto yu bëri ñoo fa nekk di am difficulté daal di progresser. Bu dee aussi rond point bu Mermoz, foofu la aussi taw ko métti, c'est tout autour du rond point moo xaw a yéex tuuti pour ñi nga xam ne ñoo fi bëgg a jaaree, élage.
Kii aju
Lu bees a bees.
Voilà, def leen ni moom de, topp leen ko de.
Waaw.
Topp tànk.
Wuti leen ni militant de.
Opération tibb tànk.
Man de sama président bi El Hadj Malick Gakou ma nga jëm, jugaat na. Bi mooy ñaareelu étape tournée nationale. Waaw kay, deuxième étape baa ngi nii. Mercredi tey bi nag Kayar, Jandeer, Taïba Ndiaye ak Joal. Ak Joal mii nag mënoon na maa xaar de. Taïba Ndiaye fan la nekk de ak Jandeer? Ñoo nekk fii booy génn Dakar.
Tey ba nii, tey ba ci ñaay bi booy dem Mboro, diggante Mboro
Waaw, voilà.
Ñaay bi.
Jandeer gi ma gis moo tax ma ne xanaa.
Non, Jandeer itam booy dem foofu ngay jaar, yoonu ñaay bi ngay jël.
Waaw, dëkk bi mooy dëkk bi Awa Gueye Kébé Jandeer.
Aw Kii fi ngay jaar.
Kayar ak Kayar.
Non, awul Kayar de, boo dem ba.
Bokkuñu yoon.
Ok, mais fii lañ séparé woo. Waaye dëkk ñoom Bayax.
Ñoo bokk yoon di.
Bayax nga jëlee yoon bi jëm Kayar, jël nag yoonu Jandeer bi aw nga bàyyi Njar Tijaan, Njar Murit à ta droite, continuer aw Kër Mbir Ndaw. Daal di dem Noto. Moo génne ci ba Taïba. Waaw, Noto.
Génne ci ba tey.
Laaj nag yow da ngaa xam ñaay bi de.
Damaa xam ñaay bi, dama fa ay mbokk, dama fa ba ngay mbokk.
Waaw, da ngaa xam ñaay bi.
Dama ngay mbokk.
Wax nga dëgg. Acca kon nag gars yi takkaat leen jokk. Semaine bële passé nag, week-end bii ñu génn, kon ña nga woon nag ci diwaanu ko Saloum. Alaaji, Saloum laa juum juum ngoo xam ni. Léegi la man day dégguma gàkko bi muy wax bu baax. Pour man gars yi, alaaji, Sokone la ma wax.
Ah bon?
Ma déparé Ndakaar wutali Sokone. La daloon tukoo si daal. Diggante ndangal maag ndangaan sàmm moo ma dal. Maa dem ba Sokone taxaw woo Mor Jaw, mu naan ma ñëwal ba ci boru jumaa ji. Paas ma Omar Ñing mi woote, mu ne ma grand nga ne foo ne? Ma ne ko maa ngi nii ci jumaa ji. Mu ne ma fii benn jumaa fi am. Ma ne ko ah, fii daal ñaari jumaa.
Boo fan la la wax yow, alaaji?
Kawoon booy génn kaw la gii rek. Man ma teeree Sokone nga xam ne di nga romb Njaafaat yoonu Passy.
Kawoon.
Alaaji, fa laa teere ji. Li ma xoolal li ma doon mbalagee tukko si daal yëpp ndeke bi sa ngay ñëw, alaaji, ak xam ne na ma dal. Noonu laa defaatee demi tour, jugewaat Sokone, alaaji, daw ba yegg kawoon. Heureusement tardé wu ma dara. Omar ñi ngi mooy suñu candidat. Waaw kay, doonal maire ba de bul yow amal fulla rek, yow dund ba le 23.
Omar ñu ngi RTS.
Déedéet. Alaaji, Omar ñi ngi moom mooy coordonnateur départemental foofu.
Ah.
Sama yaay Mata si Diallo tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ngay nag ndukumaan googu ndeysaan. Caay yàlla suñu borom. Réew mi alaaj lu ne xew na fi.
Yaa mata si ndeysaan.
Keroog bi ma ne ko jàkk, dama ne ko dama la mës a revue de presse. Boobu maa nga fële ca RFM.
Waaw, ndeysaan.
Le Quotidien su ma juumul yaay moo la bindoon ca une ba. Nguur gi fi nekkoon ne la boo bàyyee Moustapha Niass, ñu jox la 500 millions. Nga téye. Def déclaration à la télé RTS. Ñu joxaat la 500 millions muy 1 milliard. Maire bi tontu leen na leen dara naqariwu ma fa. Xanaa ma gisoo lu ma naqari. Waaye dara naqariwu ma alaaji man ci nit ki nii nga ñëw nii rek. Ne ma alal gi bàyyil Mansour. Mansour waxuma defuma. Xanaa mu wax wala mu def lu deful. Waaw kay, ma takk samay bagage na ànd ak samay doom dem. Attention de, gis nga ñuy jàpp politiciens yi bëgg leen jël ñoom ñëpp dugal leen ci benn mbuus. Lan moo tax ñu bëree bari ni ci parti ba ci yàgg dem? Parce que ka ca kaw day am nu muy doxalee mbir ma du la neex. Nga ne ko sa waay kaay nag ñu waxtaan nag, mbir mi du demee nii, ñun dañ ne woon sénégalais lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, gars yi dàq la wala di la isolé. Ok, kon Mata si Diallo, yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla aar.
Amin, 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 amin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Suturaal ko. Bàyyi koog suñu grand bi lu yàgg yàgg yàgg. Waaw kay waay, Xalifa chauffeur, yow moom sama xarit nga, yow moom sama xarit nga, yow yaa tax ba président bi di ma déglu. Ay bàyyi rek, nga xam naa ne grand bi du ma déglu. Eh Simer, kaay jege si. Ndii Simer temps yi am na xaalis alaaj, mu ngi koy bañ a catu de, waaye temps yii toogaale na ko de. Ah, changé nii oto nii mel ni koy changé chemise. Ma ne léegi dama la koo dee ndànk, waxuma ko ci kaw de. Balaa Simer naan maa ngi koy catu de. Mais léegi alaaji, waaye léegi xale bi moom bàyyi na fi yaay ji, bàyyi fi seen waa kër di jokkoo ak far wi. Waaw, mais moom mi nga xam ne ndeyu mbi gi la Simer kii ñu xool ñun nu mu demee.
Moom feeñ na sax, feeñ na côté Ngumba, ñu ngi koy jëlee nii nii sax, ñu ngi koy jëlee nii nii. Léegi la ñu woo téléphone nii ñu feeñ na quoi, am na ko for fii nii Ngumba géwél lañ ko wàccee xuma si ay. Heureusement sama benn mbokk, sunu benn mbokk moo ñu woon ni leen seen doom gis naa ko fii. Léegi nii ñu ngi koy jëli sax.
Man Aram.
Yow yaay Aram Seck?
Waaw, génn di xëy rek, damaa génn di xëy. Bi ma tollee école Al Bakri. Ci tabax boobu, diggante boobu noonu.
Yow dañ laa jàpp dugal la ci oto wala nuñ la def?
Non, man kay gisuma oto bi, sama wax dëgg yàlla gisuma oto bi.
Léegi nuñ la def? Nuñ la def?
Dañoo xëcc sama kol bi, sama kol yaay laa muuroo woon. Ñu xëcc ko, biñ ko xëccee ma daal di yokku ëlbatiku, ñu daal taf sama kanam bi, sama bakkan bi. Boobu laa mujj woon a yëg li xew nag.
Léegi yëgoon ne dañ laa dugal ci oto wala dara?
Déedéet, xamuma si oto la ñu dugal, xamuma si ñu ma dugal, wax dëgg yàlla. Loolu wax dëgg yàlla xamuma si dara.
Léegi mbaa yegguñu sa kaw?
Déedéet.
Defuñu la dara?
Defuñu ma dara, man kay defuñu ma dara. Déedéet, dégg ma si dara. Xanaa démb ay 2 heures gis naa leen démb ay 2 heures bi ñu tëjee bunt bi, biñ ñëwee laa leen gis. Boobu maa ngi fi ñu ma téye woon.
Foofu fan la? Fi ñu la téye woon fan la?
Foofu moom xam ma ko dëgg yàlla ndax dafa àll.
Ci àll la kay moom, àll la. Def ñu ma dara, dañ ma fireekuloo kese. Man ko dañ maa dee fireekuloo donc, mais def ñu ko dara. Waaw, fi lépp yi ma lépp dañu ma firi ko, ndax benn mère moo fa nekkoon. Mère bi moo ne ma fireekul balaa ñëw a ñëw. Après mu jox ma puso bi, mu daal may tekki. Bi ma tekkee.
Dafa fekkoon ñu yeew la.
Waaw, fi ma toogoon noonu, mu daal fay jug. Naka di fi ñu toogoon am na benn dañ kaa dagg lu mel ne genre rideau. Foofu noonu ma dugg fa fekk fa kuur, ma daal jël kuur gi toog si, jël sama lakk sama kol bi nëbbaale ko. Ba meer bi ñëw di wax ak man, ci laa ko dóoree kuur gi. Meer bi laa ko dóor kuur gi, tëjji bunt bi, ànd ak ñi fa nekk ñëpp, ma ànd ak ñoom daw.
Ah, dafa am ñeneen ñu jàppoon ñu nekkoon foofu.
Am na ñeneen ñu fa fekk. Mais ñooñu dañ leen a wat ñaar.
Ñaata la? Ay jigéen?
Ay jigéen, juróom benn nit. Benn xale dong laa fa bàyyi parce que ay 2 heures lañ ko fi indi. Xam naa ne dóor bi moo kiiwagul. Waaw.
Te ñoom ñëpp ay jigéen lañ?
Te ñëpp ay jigéen lañ, te xale bi ma fi bàyyi dama dañ kaa yee ba sonn, liiwul, mu wàcc ko fa. Loolu dana demee. Man kay foofu xamul dëkk la xam foofu daal kenn xamul fu mu doon rek.
Léegi yow noo def ba génn foofu?
Bi ma dooree lii bi laa génn daal daw.
Daw ba fan?
Ci laa dawee daw daw ba jot tali. Ay guddi ñu ma gis ay lumière, ma daal daw ci lumière, ñu daal dawaat dem ci lumière yooyu, naka foofu ñu daal di laajte muy Tiwaawan. Après ma daal benn oto daal ma indi ni ma foo jëm. Boobu sax tiit naa, xamul loolu, waxuma ko dara. Mu daal ñëw ba ma daal ma fay wàccee, daal ni ma comme que yow xamoo foo jëm, naa la wàccee fii. Mu wàccee ma foofu, ci laa toogee noonu ba ci laa toogee daal di am ñu ma fekk foofu noonu ci restaurant ñu daal ma may crédit ma woote. Waaw.
Léegi numéro bi nga wooy woon sa far bi ba ko doon wax ne waxal sama yaay dañ maa kidnappé, numéro boobu foo ko jëlee woon?
Numéro boobu si maire bi laa ko, si numéro téléphone maire bi la. Instant yi damaa xiif lépp. Man damay ñaw, mais damay xëy suba liggéey daan sama doole pare soog a ñëw.
Fan nga dëkk ci Louga?
Alcé Terre Ñangaan. Man 18 ans.
Mais ñi la sàcc xamoon ndax ay góor lañ wala ay jigéen lañ?
Non, xamuma xam.
Xanaa lu mu bon bon xanaa dégg nga ñuy wax.
Góor daal laa xam ne, mais bi ma sàccee noonu, góor ko góor ko daal laa xam ne kenn dong laa gis ma xëcc sama kol bi.
Yow kooku soo gisaatee di nga ko xam?
Waaw, su ma gisee naa leen xam moom.
Léegi yeneen jigéen yi nga àndoon ñooñu ana ñu ñoom?
Ñoom gisuma leen de.
Ah, bi nga dawee ba ci tali ba après nu ngeen def?
Ñoom bi ñu demee ba Tiwaawan dañoo tasaaroo. Bi ñu demee ba ndax ñoom tamit tiit nañ, jaaxle nañ.
Gisu leen fa ku ñu rey wala ku ñu yeew di ko dóor wala genre yooyu?
Non, non, même pas. Ñoom daal dañoo war seen bopp yi rek, seen bopp yi.
Te ay jigéen lañ, te ay jigéen lañ.
Te ay jigéen lañ, dañ leen war carrément. Man nag dañ maa jël fireekuloo donc, mais fireeku naa, mais defuñu dara.
Léegi ñooñu waxuñu ne dañ leen a tëddee wala dañ leen a dóor wala dara?
Non, non, defuñu, man ñoom defuñu fa dara parce que ñoom dañuy indi rek dem, ndax ay 2 heures yooyu benn xale lañ ko indi daal di demaat seen yoon. Ba bu ñëw ko bu lay indi da ngay nelaw moom. Non, defuñu ma dara, dañ maa wax.
Dem nga hôpital?
Waaw.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal.
Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon ci ngoor gi ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon ci ngoor gi.
We.
Yaa ngi def nagu dëj de.
Ah waaye lii kay raw na nagum dëj. Lii feeñam gii kii alaaji buñ ko yóbbuwul kër docteur, dañ ko war a jël yóbbu ko police wala gendarmerie ba gën a jege, mu wax nit ña comme que moom gis na fa ñeenti nit ñu ñu wat.
Juróom benn kay.
Waaw.
Ak benn xale buy nelaw. ak meer
Mu yóbbu leen fa par force. Waaw.
Waaw, comme dafa rëcc mën na ko.
Xam nga lu may bañ?
Daa rëcc.
Xam nga lu may bañ? La daloon sa paa ba di woon daa gisoon ay butit yu jaxasoo maatam te mu naan erreur ke bu xasee ba am moom.
Meer ba.
Erreur la, erreur la.
Aurore la, aurore la.
Léegi waaw, moo tax dañ ko fa war a yóbbu gendarmerie, day caaxaan.
Man de kii di wax nii.
Gisee dem geeg dikk gi, boo gisee dem geeg dikk gi rek. Boo gisee dem geeg dikk gi moo lay njëkk a tiital alaaji. Liberté alaaji lu ko waay jëndee jar na ko. Dem geeg dikk gi rek avant gars yi di la laaj. Ak yàlla bu ñu ne noo ñëwoon rek te concernant la xamuñu exact li lan la. Loo am fit am fit gars yi di nga tërëf. Nga toog di xaar. Parce que yow waaja mën na laa wax lu ne. Mën nga ñëw ba toog ñu ne la ah as ndaw dee fi ñëw nee na da nga koo siif. Te gone ga daanaka ci 8 at lay toll foo jëm.
Mu ni siif.
Waaye kii de war nañ ko yóbbu gendarmerie bu Njàmbur Louga.
Waaw.
Alaaji.
Saytu ko.
Saytu ko. Mu wax nit ñi ana fan la ne woon.
Wallaay suufee xale boobu doon nelaw sax.
Waaye ma ne waaw sauvé xale ba doon nelaw wa ilaa ndax wax na dëgg. Waaw kay. Kii li ñu war a enquête ci moom dafa bari.
Ndaw si. Moom waaw moom fu ñu ko war a yóbbu noonu ba bay firiloo ay nit.
Déet moom lañ non moom lañ ne firi de.
Moom daal.
Gisul beneen meer.
Non yow comprendre de. Ñam fa
Meer bee ko jox puso ni ko fireekul.
Fireekul ndax dañ lay wat yow it. Ay létt mënuñu koo dagg noonu di ko wat day miti. Xam naa ñu ne ko ci lam wax. Waaye kii dañ ko war a yóbbu gendarmerie.
Moom daal ma nga réeree Louga. Feeñee ci benn àll daw génnee Tiwaawan jëlaat oto dem Ngumba.
Fan la jëlee xaalis bay jël oto dem Ngumba?
Ñeen dañ ko yóbbaale.
Gudd na tànk de.
Moo farwa war nañ leen a jàpp woo leen.
Gudd na tànk de.
Moo farwa.
Booy gudd nga tànk de.
Ma ne
Tey dégg nga enregistrement bu njëkk ba.
Ah.
Frère bi nee na.
Lamiñ lu gudd waaye gudd tànk kii boo demee génnul woon ñàmbur.
Frère bi ne frère bi déggu ci enregistrement bi ba mu koy wax dafa réer. Nee li ma jaaxal ñetti maire yi bokkul nee nañ gis nañ ko marché.
Lay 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 xanaa déggoo li ma la wax.
Ah bon?
Man aw ma
Waaw enregistrement bu njëkk bi frère bi wax na loolu.
Man sax dama amul sax.
Nee na ñetti maire yu bokkul nee nañ gis nañ ko marché.
Tey moom tey.
Waaye tey moom.
Tey moom yaa dal moom.
Non tey moom da ngeen may bàyyi ma jouer le procureur et non le juge. Nañ ko yóbbu gendarmerie mook faru yi ñu wax nit ñi.
Non yow moom boo joué procureur mooy ndaw si waxam woyof na
Non day dee non kii dama koy daaneel day dee. Kii moom nagub seeraas la. Procureur a ngi nii toog Mansour Diop moo doon yëkkati daan man juge yi may xaw a oyofal naan la dama lay mujj door sursis waaye bu toppoon Mansour danaa la sànq yow waaye yow man en tant que
Am na yoo xam ne boo ko rafetalee sax nit ñi ne da nga naa feex.
Dëgg la.
Am na yoo xam Mënoo ko jekki jekkal ba mu jekk.
Dëgg la. Dama ne dama xaarul sax man ay kadduy procureur.
Ah léegi looy def?
Non tey damay violer charte gi loi bi ci biir tribunal bi. Kii alaaj kii j'interpelle directement. Xam nga la ma la xam nga la ma la waaye yow. J'interpelle directement la gendarmerie pour qu'elle l'arrête et son far là nañ leen jàpp. Ah kay xam man sax awma habitude bii da ngay wax ma ne ndeysaan boo dem wa yow doo am boo demee yow mën ngaa ne ci àll bi ba di topp saw bakkan ñëw naan dañ ma jox puso ne ma naa firiku fekk naa fa sax yeneen juróom-benn yoo xam ne dañ leen a watut nel te ay soxna lanu ba ma fekkee ca àll ba rek ci toog ca benn kuur loolu mën naa nekkub tombe maire bi dana la wax dëjul fii fireeku nga dem mu tombe kuur ne ca wet ba te gone yaa nga fa te
Xam nga léegi version benn maire bu màgget moo ma rëccal moom moo xamatul duñ la gëm. Maire ba daf naan laan rëccal parce que man yàgg naa ba may xëy lañ ma fi indi ba ma toll nii.
Mais mu ni mais bee ko wax.
Non version ba moo doon am alaaji. Dañoo wax naan benn maire moo ma rëccal.
Xale yi di réer nii, seen mbokk yi tiit. Alaaji.
Waaw.
Képp ku ci sa xale bu jigéen réerati rek, na nga ci ànd ak dal.
Dal.
Balaa gàcce dee ci fekk. Xam nga.
Mais loo ci xamul, yow ñaata ngay réer ngay annoncé fii, buñ feeñee duñ revenir si yow ne la feeñ na.
Du ñu ñëw, xam nga la moo tax du ñu ñëw, alaaji? Nañuy feeña la.
Ok.
Kaas naa ko ba.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Ca feeñ nga la.
Ca feeñ
Ca feeñ nga la.
Ca feeñ nga la, alaaji. Waaw. Yaay la xam xool léegi nag, yow yaay ji demoon ci rajo yi naan Ahmed sama doom ja keroog ba mu génnee ba ñu ndekkee daal la fi jóge.
Waaw.
Ba mu jàngee ba tey ñëwagul, xa léegi.
Di jooy.
Di jooy.
Waaw.
Réew mi yëpp jàppale la. Alaaji, ñaar ñi, ñaar yi mooy rëcculoo gone yi. Ñaar yi moo expliqué la lu bëree bëri luy réer loo gone tes maa ngi ci bëgg a yàgg nag.
Billaahi.
Sama heure dem sax dafa jot. 2011 bàyyi tës bi.
Alaaji, 10 ans.
2011 laa fi.
Waaw, 2011.
Alaaji, da nga tës ba niroog tës nag.
2011 ba 2021, 10 ans.
Alaaji, 10 ans.
Léegi nag non, waxuma sax tës bi sax, mais rajo yi lañ war a bàyyi.
Mais tës, non, tës am na 10 yow alaaji, il faut ñu.
Et 10 ans tës moom dañ koy féete eh.
Ban kii lañ commencé woon?
Des na.
2012.
Début 2012, waaw.
Non.
Non, tës 2011 la commencé.
2011.
Août laa fi ñëw di doom.
Léegi.
Août lan? Août 2011.
Août 2011.
Da ngaa ñëw indaale sa émission.
Waaw, mais bi ma ñëwee commencé wuñ ne xëj na kon fin voilà.
Waaw, 2011 la de.
Ay 3 mois avant présidentielle bi, ay novembre yooyu, décembre, janvier.
Waaw, côté yooyu la.
Yooyu la, waaw.
Parce que man.
10 ans tës moom dañ koy féete.
Bi ma demee Alaaji, man bi ma demee Makka.
Fatou Gaye.
Non.
2011 laa dem Makka.
Luy ëpp.
Bi may ñëw fekk
Dara du fi ëpp, dañ koy féete.
Non, loolu day ëpp.
La mooy ëpp.
Ñun waa quartier bi li ñu leen teg rek.
Dañ koy féete.
Non, du doon ci quartier bi.
Doon ci quartier bi de.
Dañ koy féete ji feneen. Dañ koy féete de, munoo wax ba duñ ko féete.
Dañ koy féete.
Waaw, léegi nañ
Amadou Bari.
Man la réalisatrice, nee naa tës dañu ko féete 10 ans bi, incha Allah.
Kaa ñu yëgale ci tës bi.
Stade Amadou Bari dañ koy féete.
Ñaar yi ñooy.
Bougane, yaa ngi dégg, dañuy féete tës.
Waaw.
Fatou Gaye, yaa ngi dégg, dañuy féete tës.
Bàyyi leen programme.
Momi Seck, yaa ngi dégg, dañuy féete tës. Man daal lim naa ñi ma bëgg lim pour l'instant.
Xam nga man sama programme du tuuti.
Alaaji.
Da ngeen ma fi woote
Ah, 10 ans bi moom dañ koy tëgg moom. Bu dul Grand Théâtre du Sorano wala feneen.
Ma woote fi programme Léegi nii gendarmerie ñëw taxaw.
10 ans tës.
Wuy ma alaaj.
Dinañ taxaw de kon.
Wuy ma alaaj.
Waaw.
Police laay bañ ko ma yóbbu, ma ni li jot a jaar fii ci tës bi yëpp nga ci 10 at yi nga bëgg koo màggalaat.
Dañ koy màggal de.
Loolu xoolal.
Émission bi la ñuy màggal.
Wuy ma, loolu mën naa daaneelu nguur.
Dañ koy màggal de.
Fii alaaji, li fi xew yëpp daaneel na état. Wuy ma, mooy raw émeutes yi fi amoon keroog.
Tës bi lu ne xew
10 ans wu tës yi fii, alaaji. Alaaji, est-ce que gis nga yow li jaar fii ci tës bi? Ci coow.
Ci coow.
Waaye loolu daa xëcc ci nit.
Fall, réew mi foog ñu sargal la ci 10 ans tës bi.
Wuy ma, nañ dem yow alaaji.
Il faut ñu feete ko.
Il faut dañ koy féete.
Yàlla xam nañ koy
Dañ koy féete, alaaji.
Wuy ma, dama bëgg a tukki, bàyyi leen ba ma dem Amérique.
Dañ koy tuddee.
Ngeen.
Non, yow buñ lay sargal nga dem Amérique, ñun nu ñuy def?
Alaaji.
Ngeen sargal.
Xanaa dañuy def kon toko siraat dem ànd ak yow fe sargalee la Amérique.
Xam nga tax ñoo ko feete? Alaaji.
Alaaji, waaw, sama phrase doo may ma wax xale jigéen
Déedéet, dañuy bàyyi tam yow la ñu bëgg a wax ñu nit.
Diine yi gën a mag sax Sénégal.
Wallaahi.
Koy déglu de moom.
Wallaahi alaaji, ñaata lañ fi dem si ñoom ñu naan ñoon dañuy déglu.
Waaw, sëñ Abdou Karim de ñu ngi koy
Borom makaarima
Bëgg nañu fee bëgg nañu fee génne nit këram, sëñ Abdou Karim Mbacke woo ñu jël xaalis fay.
Wallaahi.
Ba njaboot googu des ci kër ba tey.
Wallaahi.
Alaaji nag lu ne xew na ci tës bi.
Wallaahi.
Alaaji, tës bii nit dem na ci Màkka. Da nga fàttali invité Seyda Absa Fall.
Wallaahi.
Waaw, wallaahi ndeysaan.
Fat ci nit.
Alaaji, tës bii defar nañ ci sëy bu tas.
Ba fii may waxal yow nii, am na ñoo xam ne tës lañ ñëwoon chaque mois, kilifa jox ma, ma jox agence ñu fay leen location, ba fii may wax ak yow nii.
Wuy ma, loolu kii.
Tës jënd nañ ci fas may ko nit.
Tës bi la amee.
Waaw.
Ay yoon yoon.
Dëgg la.
Faj nañ ci ay nit.
Fas nañ ci ay nit ay yoon yoon.
Juboole ci ay sëy yu bëggoon dañ.
Ay yoon Nit tukki ci ne ci ay yoon yoon.
Bu barki dee moo njaay wakaam.
Première dame bi gàddu na cabinet bi ñu ñëw taxaw fii ci taatu rajo bi.
Waaw.
Ci nit ku canceroon.
Ay yoon yoon.
Ñaata lañu ci jàppale moom première dame Marème Faye? Ñaata yoon?
Waaw.
Moom mention spéciale à elle.
Waaw, d'accord, mais li Mais lu mu baax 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 baax, troisième mandat rek.
Vraiment. Ah, loolu moom waxuñu waxam, waxu tës lañ ne ñun, waxu tës ma ne.
Non, demal foofu rek.
Ma ne tës ma ne.
Waaw, may ma waay yooyu ma yëgale ci tës.
À 10 ans yi dañ koy féete.
Waaw, d'accord, léegi dañ ko féete.
D'accord.
Waaw, d'accord, léegi d'accord, léegi alaaj.
Waaw.
Xale yi ñaara ngi nii moo leen di mooy dem ñuy dem nit ñi naan. Di yuuxu fii. Yi fi jot a jaar.
Waaw.
Calculer li ma la wax.
Waaw.
98% yëpp ñaari rek la. Bu ñu feeñee.
Waaw.
Duñ nangoo ñëw ndax gàcce. Ndax fu ne ñu yuuxu leen fa. Jël seeni photo. Def ci réseaux sociaux yi. Dem na, dem na, xale bii dem na, dem na, dem na, dem na, dem na, dem na. Na mu yaakaar ni sax naa jaari sew ci loolu lay inspiré woo. Dégg nga loolu. Réew mi lu ne xew na fi. Wuy ma, wuy ma alaaj.
Scénario ñoo ko dàq bind.
Xoolal. Alaaj. Benn, topp saw far. Ñaar, ah, tibbub kees.
Natt boo gàddu. Wala topp saw far.
Waaw. Waaw. Waaw.
Eh, gaa yi ërtal la nga tiit daal di daw. Ñu naan réer naa réerul, boo enquêté ba ci biir la fa nga ca.
Mo.
Dégg nga loolu? Wa ilaa nekk ak sa nekkaale gi topp sa bakkan. Naan bañ ma yéenee, bañ ma fireekul ci kuur gi laa toog, moom laa jël dóor ko meer ba, meer boo dóorub kuur.
Mais sonn nañ maire yi gën a sonn ci kidnapping yi. Kidnapping boo dégg am na maire.
Xala.
Boo dégg pour rëcc nga yomb rek, maire a fa ne.
Waaye mii waa alaaj, man nan laay def ba dem njàmbur ci weekend bi?
Gis ndaw si.
Galaay si laa foog ñu seet si la. Galaay si laa ki ñu doon jëlal tës bi.
Waaye ma ne galaay mii na ma waa man.
Galaay nee na ko ah.
Waaw. Waaw, moom nan la tudd? Mu ne nan la tudd sax?
Aram Seck.
Waaye sama tante Seck la sant, moo ne mënu ma ko wax dara. Awa Seck. Barki Rasulullah ak Awa Seck mi teg ci Am naa lu mu wala ñoom El Hadj Seck sama koñ ndeysaan.
Awa Seck mi. Ñoom Thierno Seck.
Waa kër Sëñ Touba yooyu. Aw ma dara lu ma wax. Waa mi alaaj, mës ngaa gis lii? Yow ñul métoo njaay nga daw topp sa bakkan ba mu neex la di kat. Naan dan ma ne jëlal jëlal puso bi nga firiku.
Firiku.
Danu lay wat. Ah, waaye fañ ma dëjoon. Damaa toogoon ci kaw kuur. Kuur ga laa jël dóor ko meer ba. Te niñ gaawee ci benn meer bu fa nekk moo ma yërëm rawale ma. Waaw, meer bi lu tax rawalewul ñeneen ñeneen
Mais kidnapping yëpp am maire à la fin.
Waaw, parce que maire Maire dafa néew doole daal
Fin bi. Waaw, de vulnérable pour neex ak kii pour dew.
Ba ma 4-4 ba jëlee ñaara ma séq ci commencement loolu.
Léegi nag moom mii nag dafa ñor.
Fàtte nga.
Version 4-4 bi joxewu ko de, nee na xaw ma oto laa dugg, xaw ma.
Dégg nga.
Moo ko tax a naïf.
Waaw, parce que moom nee na ba xëccee sama kol maa taf dara sama bakken yi rek ma nelaw.
Dégg nga.
Ah.
Ma nga yeewoo ca bërëb ba.
Fàtte nga Fàtte nga boy ba oto bi sàccoon tam wàcc Thiès.
Côté Tivaouane. Te
Loolu tës bii lu ne jaar na fi.
Mais alaaji, seetlu leen leen moom ban ko kidnappé, mu sàcc téléphone maire bi pour woote.
Alaaji, fàtte nga Ki feeñe woon gànnaar.
Far ba la woo. Ba mu feeñee jee fële dëkk ba nu mu tudd sa alaaji, fàttali ma dëkk ba Ngumba. Ba mu demee ci ay mbokkam ca Ngumba, ay mbokkam la ñu woo. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ba mu demee ca restaurant ba mu àbbee téléphone, seen kër la woote. Mais ban ko kidnappé, mu sàcc téléphone maire bi, moom far ba la woo.
Léegi ba mu demee ba Ngumba. Woote.
Woote seen kër ne leen feeñ naa, maa ngi Ngumba.
Non, maa ko bëgg. Ki la wax ne ma ko bëgg xale bu jigéen.
Ah, man de bëgguma ko.
Non.
Man de dinaa jàmmaarloog moom. Kii de mooy premier test. Kii moom sax il faut mu mentionner son nom quelque part. Mooy premier test.
Aram Seck.
Oh.
Boo dal ci kawam.
Damaa taxaw taxawaayu procureur.
Non Alaaji, da ngaa singil waa Louga nag. Yow dafa mel ni sama mbokk yi neexul la. Non, du ma ko nangu. Non Alaaji nag neexul naa, du ma ko nangu nag. Du ma ko nangu nag.
Dañu ko ne xanaa dugal ko ay cabinet.
Ah kay, ah waaw kay, cabinet la jógee.
Waaw.
Waaw, moo tax def ci ndànk nag. Wax dëgg yàlla, mënoo am, mënoo dencum njàmbur njàmbur singale waa njàmbur nag.
Ah, mënul
Parce que maa doon nekk procureur, mais tey da ngaa bëgg a nekk.
Xale bi nga àndal tey, xale bi nga àndal yow.
Damaa xam Dama.
Yow alaaj, tey xale bi nga àndal.
Ah de, ànduma xale bi sax.
Waaye
Ah ok.
Ànduma xale bi ko ànd, xale bi ko ànd ak moom de.
Problème mu njàmbur njàmbur a dugg, yaa fi ubbi lu libu libu. Dégg nga mu indi njàmbur njàmbur, man nag damay tëddee tax.
Toppandoo de.
Barki yonent bi day topp.
Ay bàyyi toppandoo bi. Moo wax Ndakaar rek nga bëgg indi wax njàmbur.
Xale bi ci boppam danañ ko yóbbu ci gendarmerie.
Waaw.
Léegi xale yi force fa mën ko yóbbu gendarmerie, mais léegi bu ñu ko yóbbu gendarmerie nag, ñu prouvé nii dafa dañ ko kidnappé woon. Ñu retrouvé maire ba ak si ak puso bee kii bi.
Gëmuma ko.
Waaw, bu kuur gi feeñee.
Na fa mbolde ne dóoru ko maire bi, maire fa amul. Kii alaaji fa mu newoon, kii far wi sax wotuwul. Na ma booy galaay mii, xaw ma galaay si la, xaw ma na vérifier far wi.
Waa léegi Les papa, ana yeneen cinq ya?
Far wi sax alaaji wotuwul.
Yeneen cinq ya mu àndal daw.
Mantulaay, yow doo déglu sa baay buy wax. Kenn dafa newul ba ay juróom di fa ne. Man alaaj dinaa dem jàmbur ci weekend bi de, Louga.
Ak xale bay nelaw.
Yi ma dem Ndar yëpp dem naa fa. Dem naa Louga ñaari yoon.
Réew mi.
Dem naa Louga ñaari yoon de.
Non, réew mi.
Dinaa demaat Louga. Louga dem dinaa fa demaat.
Nu mu tudd Aram.
Aram Seck, Aram Seck.
Aram Seck mu Italie. Xamoon naa ñu turandoo Aram Seck lay doon.
Aram Seck la tudd de.
Day day da wuy sama ndey.
Aram Seck de la tudd.
Il faut qu'il y ait une enquête.
Non, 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 non.
Jarul enquête bu xóot.
Waaw oui.
Non, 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 non.
Approfondie.
Déedéet, ayul, enquête bu yomb la.
Ah.
Bu yomb.
Kon xam nga ne sa mbokk mi newul ci dëgg.
Man nag waaju Waaju góor ji laa bëgg ñu jëkk ko jàpp.
Sa mbokkum ñàmbur ñàmbur.
Waaju góor jooju.
Kala far wi.
Waaw.
Alaay, far wi lu ci yoonam?
Ah, moom moo annoncé dañu kidnappé gel bi. Moo jëkk a def annonce bi.
Waaw, bu dee ci enquête nag moom foog ñu woo la.
Moom la ñu jëkk a woo.
Ay yow.
Alaaj, bul dugal doomu jàmbur.
Moom la ndaw si njëkk a woo. Kon moom la ñuy woo.
Alaaj, bul dugal doomu jàmbur.
Te woowuñu jàmbaar.
Alaaj, bul dugal doomu jàmbur.
Booy da nga am booy, yow yaa annoncé ni gel bi dañ ko kidnappé.
Léegi fu mu ne woon bi mu la wooyee?
Fu mu ne woon bi mu la wooyee? Ak ba numéro la la woowee? Lu tax mënatuñ koo jot? Mu réer ay fan soog a feeñ. Woote ni maa ngi fii Ngumba laa feeñee.
Boo fekk na ñoom, boo fekk na xam naa boo demee seen pique-nique. Pique-nique au barrage. Boo demee boobu pique-nique bi jeex na.
Màggalu ñu woon un an de relation.
Un an de relation nañ ko. Non, Fantulaay boo ñàkk li ma ci métti mooy ñuy déglu tës bi nañ ma see jékki-jékki rek dégg ay til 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 ril til ril ndeke bàyyi bàyyi dóor doom ja. Sama loxo mosu koo laal waaye alaaji. Gis nga balaa novembre ñëw, balaa 10 ans yooyu nga wax noonu tës dinaa ko fi dóor.
Alaaji nag gis nga neexul ba neexul mais tey li nga simmee ko sol sa mbu sa bu ñuul kuk mooy wane ni booy bi kàddoom yi woyof na.
Ah moom.
Ndax yow toujours yërmande ngay dox.
Barki Rasulullah chaque jour.
Moo.
Man mii may tengal.
Chaque jour. Chaque jour taxawaay yërmande gi lay taxaw chaque jour.
Mais tey daal
Taxawaay yërmande gi lay taxaw.
Tey daal doxal Tey daal jéem naa couvrir sama mbokk njàmbur njàmbur bi.
Chaque jour. Mënoo ci dara, jubuñu. Xale yi def tam ñu jubul. Pour la première fois nit ñëw fi alaaji tës ma chargé la. Te balaa ma ko déchargé dama am ay preuve. Yow dootuma la wàcc yow aram.
Abi kay.
Kon yow daal Kon yow daal jàpp nga ne aram réerul daal.
Foo ne woon?
Abi kay kidnappé ma seet. Kon nga kidnappé ku ma ta kidnappé.
Yàlla yàlla dolli jàmm ci réew.
Ay lay Kon nga kidnappé ko xam ne billahi yaa njëkk a génn feeñ.
Yàlla nu yàlla suturaal, yàlla nu yàlla jàppale. Dépense bi de ni mu mel. Borom kër guñ ci kidnappé nga jël.
Wallaahi maa la ko wax.
Mu wàcc la ay fan.
Du ma génnaat.
Juróom man de fi mu ne nii alaaj. Sama benn waaye nee na ma gisoon ne condition yi daal la ñuy wax rek mais gis nga.
Ku may
Am na ñoo xam ne dee nañu.
Billaahi.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi. Ñoo ëpp jàmm yenn ci borom kër yi.
Billaahi.
Ndeysaan.
Ndax dépense quotidienne.
Tës ak njaaxle rek.
Kenn daa xam lan la. Yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin.
Yàlla na nu yàlla suturaal, yàlla na nu yàlla jàppale, yàlla na nu yàlla aar te yàlla na nu yàlla taxaw, yàlla na yàlla guddal fan bi. Teraanga ji yàlla na yokk.
Amiin, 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 amiin.
Alaaji Simer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi mantulaay ci guddoo yi borom Ndakaaru. Miin naka miin mi borom Njàmbur a ngi nii, borom Louga mi ngi nii toog, mi ngi nii toog bëgg fee faral waa Njàmbur.
Billaahi yow ku la
Ana kan la dendal surtout ku tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine bànn si bànn xone Serigne Ahmed Aïdara Karara.
Seen njiit.
Monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog, le procureur du peuple sol tey yérew juge dal ci kaw gone gi aram di leen jox ko dig daje suba incha allah.
L'écran.